Le très miséricordieux et de par sa bienveillance. Asalaamaaleykum wa rahmatulah population Kër Massar. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di leen baal àq ci weeru koor gi, di leen baal àq. May nuyu ñu fi toog ñëpp, commencé ko ci coordonnateur bi muy doyen Ousmane Diop, di nuyu le DG Waly Diouf Bodian, di nuyu doyen Kébé. Ngeen baal ma sax ci lim bi, may nuyu ñëpp, honorable député, di nuyu ñëpp, parce que su ma limee mun naa guddal ñu bañ a tudd kenn mu mer, mais maa ngi nuyu ñëpp par respect. Di wax ni alhamdulilah alamin, tey bi ngeen ko ñëwee def fi sama biir commune ci Keur Massar Sud, moo tax ma génn. Ñëwuma fii pour bokk ci benn clan, ñëwuma fii pour ànd ak Seydou Diallo, ñëwuma fii ànd ak Waly Diouf Bodian, mais dama fi ñëw ngir Pastef les patriotes du Sénégal. Ma bëgg a wax tuuti ci ñi ma xam ci sincérité, ci ñi ma xam ci sincérité. Dama bëgg a sant benn nit boo xamante ni lu ma gëm laay wax, ndax wa maa say naa ilaa maa alim naa. Koo xamante ni képp kuy patriote ci Sénégal, soo jullee da nga ko war a ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, suturaal ko te yokk ko, muy DG Waly Diouf Bodian. Ku ma xam, ku ma xam, xam ma ci sincérité. Ku ma xam, xam ne dara gondiwu ma. Le président Ousmane Sonko suma kilifa la, mooy suma yaakaar. Woo na ma téléphone, jotuma. Mu wax Waly na ma woo. Waly woo ma, jotuma. Mu ni na ma Jibi Gueye Ndiaye woo. Jibi Gueye Ndiaye jotuma. Mu woo ñu bëri, jotuñu ma. Ba ci yàgg ma rappelé Jibi Gueye Ndiaye, mun ma Sonko moo lay woo. Ma wuyu ko. Président Sonko ku yaru la, président Sonko ku am yar la, ku ñu inspiré la. Bi ma ko jotee moom président Ousmane Sonko, mu tooñ ma, kaf ak man kon ni muy def man chaque jour, ni ma ñëw ngi nii conseil ministériel, dama doon demander à ce que nga jox ñu sa CV, parce que dañ la jóg jox, dañ la bëgg a jox poste de nomination. Man ko président, yaay sama kilifa, aw ma ku la ëpp, mais su ma sañoon danga may may ma xaar tuuti parce que je suis pas encore pressé. Mun ma comment ça, les gens sont tellement pressés, yow nga ni yàq. Ma ne ko nag yaa sama kilifa de, yow bu fekkee gis nga danga ma bëgg a jox poste boobu nii nii nii, dama ci ànd ak yow, mais su ma sañoon ma ñaan naa la nga ma xaar tuuti parce que soxla gu ma poste. Loolu dafa am lu tax, parce que man poste bi may xaar te nekk ci à l'aise, 2029 lay nekk, Sonko jël président de la République. Am na décret boo xamante ni geddu man je suis musulman, meruma parce que jullit laa, damay baale, mais am naa principe te ci principe lay dox. Lenn nag lay ñaan président Ousmane Sonko, ñun dañ ko bëgg ba jeex, dañoo sonn ci moom, jël nañu bal poussé ngir Ousmane Sonko, tëdd nañ kaso un an six ngir Ousmane Sonko, fay nañ ñu xaalis pour ñu trahir ko, ñu bañ. Mais dama am lu ma koy ñaan moom président Sonko, dafa am lu ma koy ñaan parce que ñoo ngi souffrir en silence. Le président Sonko, dafa am lu ma lay ñaan parce que il faut nga am yow loo ñu leeral yow, parce que mënuñu guñu jël position ak jël combat te ñun xamaguñu yow fan nga jëm, parce que am na lu ñu d'accordul ak président Ousmane Sonko, donte moo suñu kilifa, parce que moom moo wax ni keroog bu ñu choisir candidat am ku génn dem feneen, kooku jartu mu ñëw parce que bokkutul ci parti bi. Moo ñu ko wax. Moom mu ñuy wax loolu, xanaa yëgul ni Diomaye Faye am na coalition ba jël siège def fa peinture bleu blanc, moom rouge moo ci des, moo représente la France. Xanaa yëgul loolu.
Xanaa moom président Ousmane Sonko, ñu koy ñaan mu am lu ñu leeral, parce que njabootam mooy wax te du ma waxantu, te xam naa Ousmane Sonko ni mu mel ci man ak ni ma mel ci moom, xam naa ko. Lu sincère laay wax, lu dëgg ci man laay wax ak moom. Parce que dégg nañ ñu jékki-jékki ñu dégg ñu ni les coordonnateurs départementaux recevoir nañ leen biir palais. Ñu ni président Ousmane Sonko dafa dem par surprise palais, kenn dafa dégg par surprise. Ay dafay toog ni bi ñuy dem tàggu nañu ko. Yooyu daf ñuy metti, daf ñuy jaaxal. Soit président Ousmane Sonko, tu nous dis que nañu jël suñuy responsabilité def face Diomaye Faye mu leer suñu bopp, soit mu ànd ak le président Diomaye Faye jàppale ko ci liggéey mu dem ba faw. Man nag bu ñun ñëpp demoon jàppale Bassirou Diomaye Diakhar Faye, je le dis ici, man duma ko jàppale. Pour des principes. Pour des principes, du ma nangu, du ma d'accord. Man mii nekk un patriote, sama bakkan mënoon a def ci xeex bi, xam ni mooy sax ñu rey ma. Macky Sall fay na ay nit ñu complété ni ñun, ñoom ci lu wér ñu muñ ko. Fu ñu war a jaaral gor pour rey ko, jaar nañ fa ak ñun. Ndax lan moo tax? Parce que dem nañ ba renseignements généraux sénégalais yi ni Ousmane Sonko, ni Macky Sall, tant que jàppaloo le jeune Bilal de Kër Massar, mënoo téye Ousmane Sonko dugal ko biir prison. Moo tax sama emprisonnement ñu anticipé ko. Ma ñëw Parcelles Assainies bii, yéen ñëpp gis ngeen seen bët, policier bu taxaw sukk tiire nit temps mu wàcc liggéey. Ba tey kooku mu flagrant, ñëpp gis ko, gis kanamam, gis image am, ba tey mënuñu ko jàpp ci 3 ans de régime bu nekk régime Pastef la, injustice la. D'accord, ma ànd ak Diomaye Faye pour ses principes. Mani ñoo ngi def lu nekk, ñoo ngi jaar fu ne, amul lu mu dul indil ci lu salte, ci lu bon. Naan ma Waly Diouf Bodiang nee na la nii, Waly Diouf Bodiang wax na nii ci suuf, Waly Diouf Bodiang nee na nii Bilal Kër Massar da koy xëccoo. Man je suis international, man dépassé naa Kër Massar. Man sama vidéo 10 minutes day dem, mais Waly Diouf Bodiang mii kenn mënu ma jaxase ak moom. Lu mu def neex na ma, lu mu wax neex na ma. Te ma ñëw rek, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw ngir Yàlla, déglu leen ma s'il vous plaît. Waa léegi nii toog, waa léegi nii toog, sama bureau ak bureau ñoo jàkkaarloo. Su ma taxawee sama bureau port transit bi, su may sama plantaire damay jàkkaarloo bureau Waly Diouf Bodiang. Musuma dem bureau, musuma dem këram, loolu dem jaale ko suñu waajur boobu te Yàlla na ko Yàlla àjjana. Amuñu relation boo xamante ni dañ naan Waly ak Bilal nii moo ngi nii toog wa maa say na ilaa marim na. Mais man dafa am lu ma gëm, ku gëm Sonko te mu dëggu ci yow, ma téye àdduna ak alaaxira. Te Waly gaynde Ousmane Sonko la. Man li ma gëm laa gëm, li ma gëmul gëmuma ko. Gis nga, gis ngeen, gis ngeen, ma wax leen benn mbir. Ñuy taxaw fii naan dañ koy xeex, dañuy xeex Waly Diouf Bodiang ndax Kër Massar nii ak nii, maa ngi duggagul rek moo tax coow lu jeexagul. Te am na ñaari point, am na ñaari point, am na ñaari point yoo xamante ne bu ñu tëjoo maag moom ci néeg mu leeral ko sama nopp bi, ko kenn dootu ko laal Sénégal, ndax ku ko laal ma génn rek xeex yow. Waaye ma wax ni, ma wax ni, ma wax ni lu ndaw, président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, billaahi wallaahi wa taalaahi, ñoo ngi lay comploter te xam nañ ko. Président Sonko, ñoo ngi lay comploter, comploter, complot bu la jege te ñun xam nañu ko. Ni ñu xeexee woon dem bàyyi suñu njaboot ñu souffrir, tëddi kaso, suñu njaboot di tuumuranke, ñuy dàq suñu doom école, suñu njaboot di feebar du leen mën a faj, ñu nekk ci biir kaso. Man Macky Sall dugal ma 100 mètres, parce que may dugg 100 mètres, maa fi seul leader ci leader Sénégal yëpp, maa njëkk a dugg 100 mètres ci Pastef. Ma fekk fa xale yi, ay góor ñoo ngi nii toog ci biir, seen yaram yi di yàqu, am ay garga mboos, di am ay wokkatoo koso yu bon, booy yi di ko muñ. Nii ñu woolee ne seen yaay dee na, ñu woo ma ni ma kaay nga nax sa benn pàccoon, ndax yaayam dafa gis àdduna, mu ngi yuux bi kaso bi. Ma ñëw, mu ne même bu dee dootuma gis sama yaay ànd ak alaaxira, na projet bi yëg ne Sonko nekk président de la République. Man ma fekkee ku ñu woo ni ko sa jabar UC bi génne na ko kër gi, mu ngi ñëw, mun ko jël sama baay nga dem village nga muñ ba ma génn kaso. Maa ko fekkee man Bilal, maa nekk ak xale yi ci biir kaso bi. Su may énete yéen tam ma jooy, te man gaynde du jooy, mais souffrance boobu lañ doon xeex démb barki démb, te yaakaar tas na. Trop de faux départ. Lii taxawal ñu doon xeex démb barki démb, du leen lii moo tax ñu xeex. Il faut qu'on dise la vérité. Je suis tellement honte. Ñu ngi régime Pastef ñu war def 3 ans ba tey, ña ñu reewoon nii nañu, perte nañu, waaye xamul Diomaye, xamul li xew. Xam nga lu tax xamul li xew? Gis ngeen, bu deful justice, maa ngi gën ci màggaay Yàlla, da ko gën ci wal asri inna linsaana la fi xusri. Billaahi wallaahi wa tallaahi, bis bu ko karma néew yooyu toppee, mu xam lépp dëgg la. Dafa am obligation pour def justice. Ousmane Sonko, respect mu am ci moom day yokk à la minute, par seconde lay yokk, par tiers, parce que moom laa gis mu dem ba toog ci fauteuil premier ministre ba pare constant ci xeexam. Chaque jour justice la lay wax, injustice amul. Chaque jour ngeen dégg ko seen nopp yi. Il est constant ci combat moom président Ousmane Sonko. Waaye ñu wax la fi benn mbir, président Ousmane Sonko, Sénégalais yi ba tey yow la ñu bëgg, àdduna bi yow la ñu bëgg. Leeral ñu rek, parce que bëgguñu tamit jël ay position di xeex war ñu gis la nga mel ak yeneen Diomaye. Bu yàggee sax day mel ñun ñooy seytaane yi, alors que ñun amuñu problème ak Diomaye Faye. Moom xam na ko. Li ñu am ak moom, c'est des problèmes de principe, problème injustice la bu am Sénégal, ñëpp di ko dund. Ñun ñu gën cee sonn, ñu torturé ñu, tëj ñu, emprisonné nañu, ñu bëri seen say tas, ñi seen commerce yàqu ci, ñi seen alal yàqu ci, amuñu ci dee ndax dañoo jël gaal gi daw sax suux ci biir géej gi. Ñoon lépp tey c'est à 20. Loolu c'est du honte, loolu gàcce la ci ñun. Ñun nag, ñun Kër Massar, xam nañu de fii mooy capital projet Pastef. Damay sant suñu Borom subhanahu wa taala bi nu Yàlla indilee tey maam surplus, parce que wéetoon naa trop ci xeex bi, sonn naa ko trop de. Biñ ne Kër Massar, ñu ne Bilal, ba léegi algorithme Kër Massar, Google boo tapee Bilal Kër Massar, mu génne Bilal. Waaye tey su may xeex loolu mel ay saxaaba, Seydina Omar ñëw, Seydina Alioune ñëw, Seydina Ousmane ñëw, ay ñu ne Seydina Waly ñëw na, ngeen di dugg, day dugg force. Mani kii toog nii xam na ma de, kii moom gën a xam si àdduna de, xam na ni su ma xamoon ci moom tappale wala muy triche wala mu ñàkk dégg Ousmane Sonko, dama koy wan barke alxuraanu karim. Mais sincère na, dëggu na, bëgg na Ousmane Sonko, jal na ko bakkanam, jal na ko lépp. Maa ngi nuyu di seen asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci, merci. Yaakaar naa ni dañoo sonn. Non, merci, merci, merci. Jaa ngeen jëf. Et c'est très normal, la peur doit changer de camp. Ñun amuñu lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy xof-xofi. De par li fi jot a jaar yépp, xam nañ ni on était de pied ferme ci li ñu nekkoon. Tey la ñu gën a taxaw ci li ñu nekkoon, te dañuy continuer di nekk ci li ñu nekkoon. Bâche bi amul naatable ni ay nitu principe ñoo fi ne. Kon ci loolu ñu nekkoon nekk ci tey, suba lañ ciy gën a nekk ci bu ñu ci woowee. Jaaraama président Ousmane Sonko, jaaraama le DG super fort monsieur Waly Diouf Bodiang, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Bu ñenn ñi amul woon courage sax, yow wan nga leen lan mooy courage. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kër Massar vous êtes fier. Kër Massar est fier d'avoir un DG fort. Kuy tiit ak kuy ragal ak kuy xof-xofi dëkkul Kër Massar. Kuy wor ak kuy gàllagooseel taxawaay dëkkoo Kër Massar. Mën nañ la sànni Kër Massar nag, nga ñëw am leneen loo représenté, waaye ñun amuñu leneen. DG la ñu am, am sunu armée civique, am le président Ousmane Sonko. Pourquoi armée civique? Armée civique bi dañu nekk ay jeunes yoo xam ni bi wax jotee dañu ne jeunes yi wax leen, ñu ni waxuñu. Armée civique bi jël ay responsabilités, mu wax, firndeel taxawam ci ginnaaw DG Waly Diouf Bodiang, firndeel taxawam ci jàpp projet bi. Donc jaaraama armée civique bu Kër Massar. À travers vous, d'autres armées civiques vont naître, te nañ ci dem incha Allahu rabbi. Ci la ñuy jaar rek woo ki nga xam ni mooy sunu honorable du département Kër Massar choisir ko, teg ko fi. Du honorable boo xam ni tamit dañ ko dugal ci liste pour mu ñëw Kër Massar wala pour mu nekk député. Kër Massar a ko choisir, Kër Massar a ko fi teg, honorable Ramatoulaye Ndom.
Moussa, damaa gàtt nag micro yi. Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ziar yéen ñëpp, di leen baalu àq ci koor gi, di leen ñaanal jàmm, di nuyu magi Pastef comme ni ma koy waxee, doyen, di la jiital ci nuyoo bi,